La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Bokk taalibe yi, alal day nuru boroom, alal day nuru boroom. Te ndigal lii bi mu jógee fa mu war a jógee ci Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mi jëwriñu borom Touba, sëñ Mamadou Mountakha, Mouhamadou Mountakha dafa jël ñeenti oto teg ci sunu wat, ci sunu loxo, ni ñeenti oto yii dee leen ko doxe sàmm war may Touba. Ba loola amee, sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, dégg ngeen ni ko sëñ Maam Cheikh waxe ak sëñ Daam Sooda, dañoo jël, daa jël ab oto teg ca, di jël alalam di ca def ba ni fi bàyyi ko. Yal na Yàlla dolli seeni ndimbal, sëñ Muntaxa yàgg fi, Cheikh Mountakha sëñ Modou Mbenda saa borom yokk ay leeram. Sëñ Amdi Khady Fall mii di jëwriñ Maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla fi yàgg lool te ànd ko wér, fekkee ak tal. Moom it daal di yëkkati 20 million ne maa tàmbalee lii. Ab tàmbali nag laa ko def, waaye dama bëgg ñu xam ne lii war na ku ne. Kon nag alal daa waru nuru boroom. Kon kat noonu sas wi nu mujj a am muy sëriñ Amdi Khady Fall yëkkati 20 million, nun ñii fi nekk ceeb bu kenn ku ne làmbal 2000 ceeb mu romb 20 million yooyee. Te nag bu sunu jëwriñ defee nangam toppi na aw sas, kon sas woowu nun ñëpp nag la war, ni mu waree sëñ Amdi Khady Fall, ndax day jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye nag noo bokk kër gi di fi dund, kon ni mu ko waree la nu ware. Kon dañoo bëgg ndaje mii Soo yeggee tey ba ñu teg ko ci loxo sëñ Saliou Fall mii, mu di ko teg ci loxol magam muy sëñ Amdi Khady Fall mu.
Sikurlaa yi ci njëriñ sëñ Maam Cheikh Sikurlaa. Ñëw nañu lim baa ngi maa ngi ko yóbbu.
Waaw, fédération Zikrullah yi ci jëwriñ yi sëñ si Zikrullah, lim baa ngi nii, ñu ngi ko yóbbu sëñ Bas, nee na mu ngi ko yóbbu nii léegi sëñ Bassirou Niass mu ngi yóbbu lim ak jërëjëf. Kon nag ay ca dañoo bëgg daal ni nga xamante ni sëñ bi sas nañu aw sas tooba moom nanu ci def tey jii ba toobaa fees moom 20 millions yi daal nanu ko romb, moom nanu ko romb. Jar na jaayante nag, ko joxe la nga am ba noppi, boo sumi sa mbubb ñu jaay ko, soo joxe ay lonet ñu jaay ko, soo joxe téléphone ñu jaay ko. Moom daal nag ak ñi ci bitim réew ak ñëpp nag bàyyiwuñu kenn. Kon ni piip ci numéro bii dugal li ngay dugal, dee nga xam ne lii dugg na tey boo nekk si nekk, waaye war na romb nag loolee ndax alal day nuru borom. Waaw, 20 millions yi fi indi di joxe ne moo ko tàmbalee. Nu it nag ginnaaw daje na noonu ndaje mu mag mooy ndajem général, nu it lu mu néew néew war nañoo tàmbalee lu kawe 20 millions. Waaw, numéro bi mooy 71 011 86 86, 71 011 86 86 mooy yoon wi nga xamante ni lu ci waay tàbbal dina dem directement ci sàmmoo war may Tuuba, te dañ ko jëfandikoo, dañ ko jariñoo. Kon nag loolu la ca des nag moom ñëpp a ko bokk, ab liggéey la boo xamante ni moom liggéeyu jikko la, maanaam liggéey bi kat dégg ngeen Cheikh Mouhamadoul Bachir la ma wax keroog, dani dafa jël njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall teg ko ci seen loxo ñuy jëwriñ ji, waaye képp ko yaakaar borom Touba ci liggéey bi nga bokk, war nañoo sàmmale borom Touba war maam ju rëy jii ko Yàlla sàmmale, Rasulullah alayhi salaatu wasalaam sàmmale ko. Kon loolu moom jikko la yoo xam te ni ñëpp ci bokk ginnaaw alal jii koy képp koo xamante ni wax nga sukk nga ci am ci sa sëriñu murit ni ko aslam nafsi, am nga ab liggéey ci loolu, rawatina nag boo nekkee Touba, mooy sàmm war may Touba. Kon loolu bëgg nañu si Amdi Khady Fall nee na tàllal na ci ñëpp loxo, ndax maamam Maam Ibrahima Fall dafay nekkan di liggéey Sëriñ Touba, kilifa yi def seeni maam nekk fi di liggéey Sëriñ Touba, te kenn ku ci nekk bi maamam amee ngërëm it seeni maam am nañu ngërëm. Kon ngërëmu Sëriñ Touba lii nga xam te moo Cheikh Mamadou Mountakha li mu bëgg bëggal ko Sëriñ Touba, Sëriñ Amdi Khady Fall nee na na ko ci murid yëpp jàppale, na ko ci jullit yëpp jàppale. Koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah, woo na la ci sàmm war may Touba. Keroog ne naa ni ko sëñ Dame Soda waxee léegi, Cheikh Mamadou Mountakha lii mu santaane ay magam santaane woon ko, mu Cheikh Sidi Muxtaar, Cheikh Mamadou Lamine Bara, Cheikh Sëñ Saliou Mbacke nekk la si Abdou Khadir, ba ci sëñ Abdou Lahat wax ba ne sàmm war na Touba jii li ma santaane teg naa ci sama bakkan laa ci teg. Na nga bàyyi xel ni fu am murit ma ne, ndax li koy tax a dëgër, am murit du nekk ca àll ba, nekk ca nu ko neex ba ñëw Touba ni damay jëfandikoo sàmm war na Touba, bu boobaa du ko man. Sëñ Abdou Lahat dafa wax ne nañu settantal wax ji, lii li mu tere ci am po, tere na ko murit yépp. Fu am murit ne tere na la po ak lépp loo xamante ni àndul ak war may lislaam. Waaye bu loolu jàllee nag, Touba gii nag moom loolu def opposé wu nag ci Touba, ni Touba gii nag moom def ko fi moom sama bakkan bii laa ci teg. Loolu tikkiwul ni boo génnee Touba lu la neex def, dañu murit yëpp la ko tere. Ginnaaw bi mu ko teree murit yëpp nag, Touba gii nag moom def ko fi sama bakkan bii laa ci teg. Te ba loola jàllee, sëñ Abdul Ahad ki mu jëlee xilaafa gi ci moom mu Cheikh Mamadou Fadel, wax naa ko fi ay yoon, moo wax Aliou Seck sama mag, sëñ Baye Ndaam Fall waroon na fee nekk, xam ne Aale Seck soxna Mbène. Sëñ Fall ni ko Aliou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Sénégal gépp ci Touba la bokk, Sénégal gépp ci Touba la bokk. Sëñ Fallu Mbàkke sëriñ Touba ne ko waaye yéen ñi dëkk ak borom Touba fii ci Touba nag, yéen ak borom Touba yéen a bokk benn néeg. Ko bokk ak borom Touba benn néeg nag, loo am ci ab yar ak teggin ak warma war nga koo dolli. Kon nag sëñ Fallu Mbàkke déclaration boobu la joxe woon.
Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu, déclaration boobu moom la joxe woon, mooy sàmm war may Touba. Nun kon nag nanu xam ne fu waay nekk ci Sénégal yaa nga ca Touba, fu waay nekk ci adduna ñu def fa daayira Sëñ Touba tuddee Touba nangam, dëkk boo mën a dem ci adduna di fa gis Touba nangam. Kon nag waaye Touba gii nag Sëñ Falloo nii nun ñu dëkk ak borom Touba fii ci Touba nag, noonu borom Touba noo bokk benn néeg. Ku bokk ak borom Touba benn néeg nag loo am ci ab yar ak ci teggin ak norma war nga koo dolli. Kon sëñ Amdy Khady Fall mi ngi ci tàllal loxo ñëpp, di ko tàllal seex yëpp, di ko tàllal njabootu sëñ bépp. Ku yoo xamante ni sa yaakaar daal génn sëñ Touba, sëñ Amdy Khady Fall mi nga xamante ni dañu ko teg jëwriñ ji rek ci loxoom, waaye tool bi ñun ñëpp ku nekk da ngaa war a bees ba mu set, mi nga da ci tàllal loxo. Ni loolu sàmm war may Touba, sàmmale ko ko moom mi jëwriñ bi, sàmmale ko sëñ Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, te mooy sàmmal ko sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Kon ak ñëw leen ci addiya yi, ñëw leen ci addiya.
Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko, waaye di siyaar baax tey ñaanal liggéeyaa konam bi Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Mbokk yi, tey la samedi dëppoog le 28 juin 2025, di ñaari fan ci weer wolof, waaye ñu ñëw fii nga xam ne mooy Touba Jannatul Mahwa Baye Fall ga fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Xam ngeen ne tey jii la sëñ Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, wootee bis boo xam ne bisub jaayante la ngir jëm ci war may Touba. Bi ñu xëyee njaboot gi ñëw nañ, dégg ngeen kàddu gaa ngi noonu di jug ba léegi. Waaye xam ngeen ne liggéey bi bi mu taxawee, sëriñ bi dafa woo jëwriñ général Omar Seck mii nga xam ne moo jiite alali Maam Cheikh Ibrahima Fall, sas ko mbooleem loo xamante ni lu jëm ci wàllum xéwal yi la, comme ni mu ko baaxoo defee ci li jiitu jamono sëñ Cheikh Jëmb ba sëñ Amdi Modou Mbenda ba tey jii ki fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis ngeen camion baa ngi noonu ñuy wàcc xéwal yi, Seydina Omar lañ taxawal nii, waaye mu ànd ak mboolem alali Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp di ci siyaar baax soxna Diagne Cissé, Serigne Modou Guissé moom sëñ Abdourahmane Fall ci laala ak sëñ Mamour ak mbooleem njabootu mbooleem rek njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Général, indi ngeen xéwal yi, mel na ne ni leen ko sëriñ bi waxee woon defe ngeen ko noonu. Yan kàddu nga yëkkati jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne waxtu wu jot mi ngi jugee ci kër sëriñ bi di wàcc ci alali Maam Cheikh Ibrahima Fall?
Ok, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Ñu ñaan si moom doole ay ngërëmam ak leeram, di ko ñaan si am di Modou Menda suñu borom yokk ay ngërëmam ak leeram. Waaye noonu lañu ñaan si am di Khady Fall, di ñaan si moom yàggal ak dundam te wéral ko, di ko ñaan sangam bu tedd ba si Muntaxa Mbakke. Waaye di siyaare mbooleem murid yi, rawat na kër Cheikh Fall, waaye di siyaare mbooleem alali Cheikh Fall, waa réew mi ak bitim réew. Ñu ngi ko waxee léegi, suñu teewaay fii ci ndigalul si Amdi Khady Fall day bi koroog bi ndigal lii bi mu jàppee ndigal lii mu bisu jaayante lañu ki ñu war a woo ñu ne sëñ bi nee na daa bëgg bu ñu ci àggee mbooleem lu fay xéewal ngeen fag ko ngeen ko daan faggoo. Ci la Aliou Cheikh Fall jóg ànd koog waa réew mi ak bitim réew ci njiital Baye Madi Kébé, suñu Ousmane Yadd, soxna yi soxna Jaara mi ngi taxaw, ànd ko ñu ñëpp ñu ko war a ànd ñëpp taxawee ko, suñu Babacar Kor yaa jottale ko ci mbooleem murid yi ñu dox jëm ci. Boo tax nag ni ko sëñ bi bëggee, bu ñu mënta def lépp it ndax sëñ bi moom ak bëggam suñ moom rek ko xam, waaye dinañ ci def suñ kim kàttan. Loolu waral Aliou Cheikh Fall jóg nag, sëñ bi tànn loolu lañ togg 15 mën ci ay tufe ñamu Tuubaa, 5 mën ceebu ginaar, ceebu yàpp. Ginnaaw gi sax lañ ne nañ ko def ay ceebu ginaar ci ndigalul sëriñ bi, ndax waxtu woowu doon laaj fu liggéey toll ak nu mu demee, ñoo koy xamal fi mu toll, juwoon jóg moom benn yoon. Digaloon naa ñu wut ay wàllu berne ci ay ndox ak ay siig yooyu, loolu soxna Jaay bu taxawee na ko ak ñu ko baaxoo àndal ñëpp taxawee ko, indi ko fi ci wàllu looraa ak yooyu ñëpp gis nañ ko. Na xam ne daal ndigal li mooy togg indi njabootam gi ñamu Tuubaa, togg nañ ko indi nañ ko ak saa.
Waaw, bu maanaam buñ mënoon a xam préparation bi mooy laata bis bi, kañ ngeen daloon liggéey bi, ban waxtu ngeen ko daloon ak ban bis ngeen ko.
Ci ay bis la toll rek, keroog ajjuma bi jàll, su ma juumul ajjuma bi jàll, ajjuma démb bi ci topp la ndigal li wàcc àll Cheikh Fall. Waaw, mooy siyaare sëñ Modou Guissé mi ñu taxawal nag ak sëñ Mamour dañ ko waxee lool, bokk ci alal ji te ci liggéey liggéey bu yaatu ci réew mi ak bitim réew. Ni nga ko waxee léegi nii rek, maanaam keroog ajjuma bi jàll rek, bi bu démb bi ci topp dañ jot ndigal li, mooy ndigalu togg ay xéewal samedi soir bu delsee. Ci àll Cheikh Fall jóg nag def ci seen kim kàttan ba def ko ni ko sëñ bëggee.
Buñ mënoon a xam tamit maanaam xeetu toggin bi.
Waaw.
Sëriñ bi day tàmm alali Cheikh Ibrahima Fall toggal ko ay xéewal di ko jox murid yi, loolu it lan la?
Waaw, loolu moom mënuma koo xam ndax sëñ moom mënumaa xam li ne ci yoom, waaye xam naa ne bëgg nañoo dimbali. Maa xam ne dañoo bëgg a dimbali, ndax ko bëgg di dimbali doo ko liggéeyloo. Te Xam naa ne taamuñ sax togg gi, ndax sëñ moom ko toggal yomb na, ndax boo xool ne bëgg naa dëkk bi yëpp ñu toggal ma, yaakaar naa kër gooy dana jëlee ak ma indi. Waaye xam naa am na ñu taamu bëgg a dimbali na ñoo xam ni xam nga sëñ àll Yàlla yor day wax ne àll Yàlla amu fa farloo. Léegi ku xëccu nag mu dimbali la. Léegi nag bi mu xamee ne àll Cheikh Fall ñi ngi xëccu ngir bëgg ndimbal, mu gàttal leen ci bëgg leen dimbali, moo war a sag waxtu wu ne mu toggloo leen.
Toog loolu nan ngeen ni tamit dàkki bëgguk sëriñ bi bay toggit loo xam ne murid yi day dëppoog bëgg-bëgg murid yi.
Waaw, xam nga ceebu lu ëpp laaxu ay bisaab ak laaxu caaxaan lañ daan togg, wala li ci ëpp ay ceebu yàpp ak yooyu, wala ceebu ginaar. Léegi nag sëñ bi moom moo taamu ñamu Tuubaa. Waaw, dafa wax ne ku yokkul yaa wàññi. Moom bi mu nekkee Cheikh Fall ak léegi waxtu bu mu toggaloo day taamu ñamu Tuubaa. Waaye moom du ko njaboot gi ñëpp la yemale, mboolem lu muy togg da koy taamu ñamu Tuubaa. Moo war nag Aliou Cheikh Fall dak dakkaat foofu ñam bëggu sëñ mu ñamu Tuubaa.
Muy tufe mu mel ne seen jëwriñ ja, seen sëriñ ba, seen soppe ba moo njëkk a indi tufe ci ndogo yi. Tey ngeen wax ngeen di waxaat tufe, mel na ne loolu kon du hasard.
Waaw, xam nga suñ sa jëm moom daa xam li xew, xam ne ba muy tàggat Aliou Cheikh Fall liggéey tax, te xam ne ñu koy wut ñëpp ci liggéey lañuy tegu. Moo tax mu tàmm mu tàggat ñu ci jëf ak nangu ndigal ak togg. Loolu moom moo ñu ci tàggat. Nu Aliou Cheikh Fall mel rek suñ sa jëm Fall moo leen tàggat ci ak togg, tàggat leen ci nangu ndigal, tàggat leen ci mën a joxe, tàggat leen ci jëf ba jeexal. Aliou Cheikh Fall noonu lay doxee. Yow mii ci nga bokk, gis nga ci groupe bi, gis nga ni muy li ñuy def, maanaam mboolem ñi xëccee ko xataraayu seen doole matewu ko, waaye seen pas-pas moo ko mate. Sëñ bi du sas poos, sëñ bi xol lay pas lay sas. Bi mu xoolee xol yi ba xam ne xol yi nangul nañ ko, te sëñ bi day wax ne nawet bu nangu xol yi nangu ko gën, te xol yi Aliou Cheikh Fall ñoo nangul Cheikh Fall. Moo tax waxtu wu ne jamono bu ne mu indi ndigal ci ñoom, waxtu wu ndigal waree wàcc ci ñoom dana leen ko wàcce, te ñoom it waxtu wu ndigal wàcce ci ñoom it dañu am pas-pas jëfe ko.
Kon daal Alaaji Cheikh Ibrahima Fall mi ngi woy di continuer ci mboolem rek ndigalu sëriñ bi, lépp lum ci yëg rek dina ci def na ko noonu ko sëriñ bi bëggee.
Waaw, Aliou Cheikh Fall nag du tënku lu dul ndigalu Cheikh Ibra Fall, moom ndigalu Cheikh Fall ci la tënku. Mboolem ndigal lu mu mën a doon Cheikh Fall la ciy déglu. Bu Cheikh Ibra Fall joxee ndigal nag noppi na. Waaw, moom ndigal lu mu mën a doon Cheikh Fall la ciy déglu. Bu ko sëñ bi ne nii nga ca doxee loolu la cee doxee. Waaw, fu ko Cheikh Fall joxoñ daal fa la fa moom amatul ay arrêt, moom fa la jëm. Waaw, ñu ngi taxaw rek yeesluwaat ñun ñëpp ñu Aliou Cheikh Fall taxawaat temm, sëñ bi naan taxaw temm rek, taxaw temm fas yéene déglu ay ndigalam, fas yéene koo jëfee.
Te seen ko jëfee. Waaw, moom laa ko laaj moom mu ne ban heure lañ tàmbalee liggéey bi fële?
Démb ci tàkkusaan lañ tàmbali ci xol yeeg defar fajar soble yeeg defar liñ ci war defar lépp. Bi 6 heures jotee lañ taal. Taw bi suñu borom wàcce rek xéewalu Cheikh Fall yi moo war a sax mu xaw a kii nii, waaye bu woon taw bi ak kii mën naa gën a teel a pare. Waaw.
Kon fi ne daa mel ne ñu ngi toll ci tibaateeg yooyu.
Waaw, bi xam nga dañoo baaxoo ñaar suñ ñëwee ak lu mu mën doon bu ñu ko toggaloo dañu ko joxloo Jazbul Murid jiite Sëñ Modou Fall. Biñ ñëwaatee moom ci loxoom lañ ko teg. Ñoom fi mu doon nii dañuy dégloo rek. Fi mu doon nii ñun buñ ñëwaat ba xasee ak kër gi nag amatuñ ci dogal. Léegi nag ci ginnaaw daam ku ñu topp ci ginnaaw mu ñu koy séddale. Ndax bu ñu ko tuur la woon sax dañ koy tuur, bu ñu ko yóbbule woon ci mbedd ma ñu yóbbu ko. Waaw, ñun togg gi indi rek lañ ci am.
Jërëjëf jërëjëf.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Noo ngi nuyu njabootu lislaam gi fi daje.
Cheikh Moustapha nee na mi ngi nuyu njabootu lislaam gi fi daje, muy njabootu Serigne Touba di njabootu Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Moussa Seck.
Serigne Moustapha Seck.
Yooyu moom daa baaxoo bu sa kilifa teewee
Yoon wi day Cheikh Moustapha nee na daa baaxoo bu sa kilifa teewee nga fab sa lépp jébbal ko.
nga fab sa lépp jub, bu defee defaal la,
Su defee defaaleel la, su waxee it waxaaleel la.
waxee waxaal la. Waaye day aada ci yoon wi nag.
Nga xam ne day aada ci yoon wi,
Ma ne waaye day aada ci yoon wi itam
waaye loolu day aada ci yoon wi.
bu sa kilifa teewee
Nee bu sa kilifa teewee luñ la def loo rek nga def ko,
noonu def loo nga def, boo ko mënee ak boo ko tëree.
soo ko mënee ak boo ko tëlee.
Loolu moo waral nuyu ko suñuy kàddu
Loolu moo waral ñu yëkkati suñuy kàddu.
ne fii moom du jaay bu nu war a waxee noonu.
Nee na fii moom du jotaay bu mu war a waxe ñun,
Waaye nag lan waxoon bay jaayante
waaye nag lan waxoon ba ni jaayante,
nu ko noo xajalewul,
nee na dañoo xàjjaliwul woon,
loo ma digal ma def ko,
dañ ni woon loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko.
loo ma tere bàyyi. Kenn ku ne loolu waral sëñ bi la digal ak tere.
Kenn ku nekk looloo waral sëriñ bi di la digal ak di la tere.
Kon nag sëñ Moussa Seck, yow ma xam ne yow la suñu waajur yónni,
Kon nag sëriñ Moustapha Seck, yow mi nga xam ne yow la sunu waajur yónni,
bis bi ñu tuddee bisu jaayante
bis bii ñu tudde bisub jaayante war may Tuubaa,
war may Tuubaa, alhamdulilah rabbil aalamiin. Noonu
Cheikh Moustapha nee na alhamdulilahi rabbil alamin,
ni njaboot Seex Faal gii
ñun njabootu Cheikh Ibrahima Fall gii
ñu sunu borom baaxee
bi nu sunu borom baaxee
nu xàmme ni
ñu xàmmee ni
sàmm bi nu sàmm na war may Tuubaa
sàmm gi ñuy sàmmloo war may Tuubaa
dañu ci jiital
Dañu ciy jiital.
Waaye noonu ñëpp a ko bokk.
Waaye noog ñépp a ko bokk nag.
Noog lépp a ko bokk.
Noog lépp a ko bokk it.
Noog fépp a ko bokk.
Noog fépp a ko bokk.
War may lislaam, war may Tuubaa.
War may Tuubaa.
Lislaam a ci jëkk.
Lislaam moo ci njëkk.
Kuy tuddoo lislaam ku nekk.
Kuy tuddoo lislaam ku nekk.
Sàmm war may Tuubaa war na.
Sàmm war may Tuubaa war na la.
Boo xamee Sëñ Musaa Sekk.
Soo ko xamee Serigne Moustapha Seck.
Ak boo xamul.
Ak boo ko xamul.
Kon nag Sëñ Fall Ndar yow.
Kon nag sëñ Ablaye Fall Ndar.
Ñi fi ne nga xam ne yaa ci jëkk feeñ yow itam.
Ñii nga fi ne nga xam ne yaa ci njëkk a feeñ yow tam.
La waral nu jiital sunu yaay jee.
Baa ñu jiital sunu nijaay jee.
La waral.
La waral.
Ñu jiital sunu waajur wee.
Ñu jiital sunu waajur wee.
Sëñ Saliou Fall moom Cheikh Moussa.
Muy Serigne Saliou Fall moom Cheikh Moudou Moustapha.
Mu ne ci kanam mbooloo mépp.
Mu ne ca kanam mbooloo mépp.
Jëkk ñu njëkk feeñ ci àdduna.
Jëkk gum njëkk a feeñ ci àdduna.
Ñi bokk Cheikh Moussa.
Ñim bokkal Cheikh Moustapha.
Bokk ñoom Cheikh Fall.
Bokk ak ñoom Cheikh Ibra Fall.
Jotaay bi nekk.
Ci jotaay bii ñu nekk.
Loolu moo waral ñu jiital ko ci lépp.
Looloo waral ñu jiital ko ca.
Kaddu yi may wax.
Kàddu yii muy wax.
La waral ñoo wax loo.
Li waral ñu di ko wax loo.
Njëkk gi ma leen njëkk a feeñ rek.
Jëkk gim leen njëkk a feeñ rek.
Waaye nag am naa xàmme ci ni.
Waaye nag am na xàmmee ci ni.
Baatu ndigal bi la ma jox.
Baatum ndigal bi leen ko jox.
Ma war a wax.
Mu war a wax.
Waaye waxe woon sama làmmiñ.
Waaye waxewul aw làmmiñam.
Seenu làmmiñ lay wax.
Seenu làmmiñ lay waxe yéen rakkam yii.
Yéen ñi bokk Cheikh Fall.
Yéen ñi bokkal Cheikh Ibra Fall ñëpp.
Nu bokk jotaay bii.
Nee na ñin bokkal jotaay bii.
Nu bokk jotaay bii.
Ñu bokk jotaay bii.
Bu sëñ bi nee naa wax.
Bu sëñ bi nee na wax.
Wax moom ñëpp mënu ko defandoo.
Nee wax moom ñëpp mënuñu koo defandoo.
Day fab kàddu ko teg ko ci kenn.
Dañuy fab kàddu ko teg ko ci kenn.
Mu waxal ñëpp.
Mu wax ak ñëpp.
Loolu moo waral may wax seen làmmiñ.
Looloo waral muy wax ci seenu làmmiñ.
Waaye xamee nan ni.
Waaye xàmmee nan ni.
War may Tuubaa ji.
War may Tuubaa ji.
Nun njaboot Cheikh Fall.
Ñun njabootu Cheikh Ibra Fall gi.
Dañ noo teg ci bopp bi.
Dañ ñoo teg ci bopp ba.
Waaye képp koo xam si yaakaar.
Nga xam ne képp koo xam ne sa yaakaar.
Ci Sëñ Tuubaa nekk.
Ci Sëriñ Tuubaa la nekk.
War may Tuubaa.
War may Tuubaa.
War na la yow.
War na la yow.
Yàlla na kon nag nga xam loolu.
Yellente woon nag nga xam loola.
Képp kuy tuddoo lislaam.
Képp kuy tuddoo lislaam.
Ak foo ko mën a tuddoo.
Ak foo ko mën a tuddoo.
War maa Tuubaa.
Warmaal Tuubaa.
War na la.
War na la.
Yàlla na kon nga xam ko yow.
Yellente woon kon nga xam ko yow.
Kon ñun ñu jiite seen kanam.
Kon ñun ñii ñu jiital ci seen kanam.
Woote bi ñu woote.
Woote bii ñu woote.
Xel moom am murid du ko wudd.
Xel moom am murit du wudd am xelam.
Waaw, am murid.
Am murit.
Day bàyyi am xelam Sëñ Ibrahima Fall Ndar.
Day bàyyi am xelam sëñ Ablaye Fall Ndar.
Muy doxantu.
Muy doxantu.
Muy xalaat la koy noppal.
Muy xalaat la koy noppal.
Di noppal sëñ bi.
Di noppal sëriñ bi.
Su ngeen gisee mbooloo mi toog.
Nee bu ngeen gisee gis mbooloo mi toog.
Kenn ku ne bëgg.
Kenn ku nekk bëgg.
Bu kàddu sëñ bi jibee.
Su kàddu sëriñ bi jibee.
Di baatu ndigal.
Di baatum ndigal.
Mu fexe ba àdduna sépp jot.
Mu fexe ba àddina sépp jot ci.
Loolu du liggéeyam ndey murid yi.
Loolu du liggéeyu ndey murit yi.
Du seen liggéey bàyyi.
Du seen liggéeyu baay.
Pàggu téew Sëñ Tuubaa la.
Pàggu téefuk sëriñ Tuubaa la.
Boo xam ne moo ko defal.
Goo xam ne moo nu ko defal.
Téléphone yaa nga ci Allemagne.
Téléphone yaa nga ca Allemagne.
Ñoo ngi ci Amérique.
Ña nga ca Amérique.
Ñoo ngi ci fépp ci réew mi.
Ñoo ngi ci fépp ci réew mi.
Wala ci réew yi.
Wala boog ci réew yi.
Bis bi ñu dajee woote.
Bis bii ñu woote.
Ab tàmbali la.
Ab tàmbali la.
Mandarga la.
Mandarga la.
Ab tegtal la, ab tegtal la.
Ab tegtalit.
Waaw, su loolu du naan.
Nee bu du woon loolu dan naan.
Jëru ko.
Jëru ko.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk.
Kër ga nga nekk.
Kër ga nga nekk.
La nga wax bu dee dëgg ci yow.
La nga wax bu dee dëgg ci yow.
Mën nga faa nekk.
Mën nga faa nekk.
Ci bis bu nekk.
Ci bis bu nekk.
Te bis bu nekk.
Te bis bu nekk.
Nga joxe war ma Tuubaa.
Nga joxe war may Tuubaa.
Ndax yaa ngi téléphone boo xam ne.
Ndax yaa nga ak téléphone boo xam ni.
Bis boo xëyee def ci aslëf.
Bis boo xëyee def ci aslëf.
Di wax sa soxla àdduna.
Di wax sa soxlay àdduna.
Day bi ñu dajee nag.
Daje bii ñu daje nag.
Day sunum gàttandu noonu.
Day sunum ngatandu ñun.
Ndax nun bàyyi fa lépp moom war may Tuubaa.
Ndax ñun Baay Faal yëpp war may Tuubaa.
Noo moom war may Tuubaa.
Noo moom war may Tuubaa.
Waaye noo tànn ci suñu biir nag.
Waaye dañoo tànn ci suñ biir nag.
Ñun am ci ñoom yaakaar.
Ñun am ci ñoom yaakaar nag.
Wóolu leen.
Wóolu leen.
Doyloo leen.
Doyloo leen.
Di leen defloo.
Di leen defloo.
Di leen waxloo.
Di leen wax loo it.
Ñenn ñi.
Nee na ñenn ñi.
Bu ñu xëyee ñoom del ne ci seen bopp.
Buñ xëyee ñoom ne ci seen bopp.
Noonu la ko mën a waxee.
Noonu lañ ko mën a waxee.
Seen laaj ci seen yitte àdduna.
Sëñ Ablaye ci seen yitte àdduna.
Ñi moom nekk leen ci war ma.
Ñii moom nekkal leen ci worma ji.
Bàyyi seen njaboot ga.
Bàyyi seen njaboot ga.
Bàyyi seen kër yi.
Bàyyi seen kër ya.
Te la fa war a dem.
Ca la fa war a dem.
Te Te dara war leen ci.
Te dara war leen ci kër yi nag.
War na lekk, war na naan.
War na noo lekk, war na noo naan.
Sàmm gi ñu sàmm war may Tuubaa itam.
Sàmm gi nii sàmm nag war may Tuubaa nag.
War na war ci ay daaba.
War na noo war ci ay daaba, Baay Moustapha.
Li waral woote bi lañuy wax rek.
Li waral woote bi rek moom lay wax.
Waxuma ko sax, damay yeesal.
Nee waxu ko sax, day yeesalaat rek.
Ndax ñi fi jaar ñëpp.
Ndax ñi fi jaar ñépp.
Ku ne wax nga.
Ku nekk wax nga.
Wax nga ci.
Wax nga ci war ma ji.
Te la nga ci wax jub na xoj.
Te la nga ci wax jub na xoj.
Nag kenn ku ne tekk nag.
Nag kenn ku nekk ni tekk nag.
As gor suñu ko séddee di desal.
Asgor buñ ko séddee day desal.
Xool nag suñu morom yi gor yi.
Ku ànd ak sa moroomi gor yii.
Na kenn ku ne tekk.
Na kenn ku nekk ni tekk.
Xool boppam.
Xool sa bopp.
Nu ànd ak suñu morom gor yi.
Ñu ànd ak sa moroomi gor yii.
Ñu tànn leen.
Ñu tànn leen.
Teg leen suñu kanam.
Teg leen ci sunu kanam.
Bu nu xëyee.
Bu nu xëyee.
Wëral dëkk bi.
Wëral ñu dëkk bii.
Waxtu ba waxtu si.
Waxtu ba waxtu wa dellu si.
Di seet lu fi wër leen am.
Di seet lu fi wërta am.
Muy wax ba jëf.
Muy wax baa jëf.
Ñu dina ko defal.
Ñu dina ko defal.
Nu yaakaar nag nu ñii.
Ñu yaakaar ne nag ñun ñii.
Suñu dee ay gor.
Dan di ay gor.
Bu dee ay gor.
Bu dee ay gor.
Kenn ku nekk.
Kenn ku nekk.
War ngaa xalaat sam xel ni.
War ngaa xalaat ci sam xel ni.
Sama nawle gor yi.
Sama nawlay gor yii.
Di ay murid ni noonu.
Di ay murit ni ñun.
Seen bunt Sëñ Tuubaa Seex Faal.
Seen bunt ci Sëriñ Tuubaa Seex Ibra Faal.
Ñun waa kër Seex Faal yi.
Ñun waa kër Seex Ibra Faal yii.
Lu fa alal jël dénk nu ko.
Ñu fab alal ji toll yi dénk ñu ko.
Ñan koy sàmmal.
Ñenu koy sàmmal.
Nan dajaloo nag.
Nan dajaloo nag.
Jaayante.
Jaayante.
Kenn ku ne ci wërsëgam.
Kenn ku nekk ci wërsëgam.
Loo xam ni.
Loo xam ni.
La war ci ñoom te sayir.
La war ci ñoom ci saayir.
Dana ko ci mën a def.
Danañ ko ci mën a def.
Dana ko ci mën a defee.
Danañ ko ci mën a defee.
Loolu day benn bis bu ñu ko tey.
Loolu day benn bis bu njëkk muy tey jii.
Waaye li fekk jant ngi fenk di soo.
Waaye li fekk jant ngi fenk di so.
War may Tuubaa dem.
War may Tuubaa di am.
Ndax Tuubaa du fi jóg mukk.
Ndax Tuubaa kat du fi jóg, Baay Moustapha.
Te war ma ji nag.
Te war ma ji nag.
Mooy mbubam.
Mooy mbubum Tuubaa.
Kon mooy suturaam.
Kon mooy suturaam.
Nu war nag.
Ñee ñu war nag.
Kër ga nga xam ne jëwriñ la bokk.
Kër ga nga xam ne ci jëwriñ yi la bokk.
Bu nu ab téere
Bul wutee ab téere.
di bind war may Tuubaa.
Di bind war may Tuubaa.
Lu téere ba rëy rëy.
Lu téere ba rëy rëy rëy.
Doyul.
Doyul.
Ndax man ngaa dem bàyyi fa yow.
Ndax man ngaa dem bàyyi ko fa yow.
Téere bañ a fees.
Téere ba bañ a fees.
Ka la wóortu ci la nga yoroon.
Kala wuutu ca la nga yoroon.
Lu nu ko jox.
Luñ ko jox.
Mu def ko téere ba.
Mu def ko ci téere ba.
Li fekk àdduna ngi dox rek.
Li fekk àddunaa ngi dox rek.
War may Tuubaa duñu wàcc noonu.
War may Tuubaa duñu wàcc ñun waa kër Cheikh Ibra Fall.
Kon nag lan war a njëkk xalaat mooy.
Kon nag lan war a njëkk a xalaat mooy.
Ku xëy ku nekk.
Ku xëyite ku nekk.
Ndax nun Baay Faal yi.
Ndax ñun Baay Faal yi.
Kenn ku ne 20 dërëm.
Kenn ku nekk 20 dërëm.
Bis bu ne.
Bis bu nekk.
Ay millions.
Ay million la.
Mat na essence war may Tuubaa.
Mat na essence su war may Tuubaa ca bis ba.
Mat na seen kodd.
Mat na seenum Koddu.
Mat na seen dundu kër.
Mat na seen dundu kër.
Ndax nag ku ne tekk rek.
Ne ku nekk ni tekk rek.
Suñu waxee ay wax.
Suñu waxee ay wax.
Mu dawal ci xolam xelam.
Nga dawal ci sab xel ak sab xol.
Sëñ Fall Ndar.
Sëñ Ablaye Fall Ndar.
Yaa ngi nga bokkal Seex Faal.
Yaag ñi nga bokkal Cheikh Ibra Fall.
Ñii ñuy wax loo.
Ñii ni du wax loo.
Suñuy waajur la.
Suñuy waajur lañu.
Jom ak ngor tax ñu di wax loo.
Jom ak ngor moo tax ñu nuy wax loo.
Ñun waruñu woon ne ba ñu wax loo.
Ne waruñu war a nekk sax ban ñuy wax loo.
Doom ji ni bàyyam.
Doom bu tolee ni baayam.
Te as gor.
Te doon as gor.
War naa mën a aw bàyyam ci lu bari.
War naa mën a aw baayam ci lu bari.
Rawatina nag.
Rawatina nag.
Ba nu joxee baatu ndigal.
Ban ñu joxe baatum ndigal bi.
Lii ñuy wax.
Lii ñuy wax.
Ñëpp ko nangu fi.
Ñépp ko nangu fi mu toll nii.
Xanaa jëmm koy weddi.
Xanaa jëmm koy weddi kay.
Waaye ab xol du ko weddi.
Waaye ab xol moom mënu koo weddi.
War may Tuubaa ji.
War may Tuubaa ji.
Ki xëy jàpp ci machine bi bay ci tool yi.
Ki nga xam ne jàpp ci machine di bay ca tool ya.
Ki xëy du déglu ak noddu.
Ki nga xam ne du déglu ak noddu.
Ka dem ci tool ya.
Ka dem ca tool ya.
Jàpp machine ba digg tisbaar.
Jàpp machine ba digg tisbaar.
Yoonam néew ci.
Fi ne yoonam nekkul ci.
Nodd nañ tisbaar.
Noddu nañ tisbaar.
Bu gontee ca ngoon nga.
Su gontee ca ngoon nga.
Yoonam néew ci.
Yoonam nekkul ci.
Nodd nañ takkusaan.
Noddu nañ tàkkusaan.
Xam nga lu ko mayam.
Xam nga lu ko may, Baay Moustapha?
Yaakaar Seex Faal rek.
Yaakaar Seex Ibra Faal rek.
Nu fab tool dénk ko Seex Faal.
Ñu fob lu toll nii nag dégg ko Seex Ibra Faal.
Mu tooy xëpp.
Mu tooy xëpp.
Nga yenu say bagaas dem tool ya.
Nga yenu say bagaas dem ca tool ya.
Doo xalaat loo fi def.
Doo xalaat loo fi def.
Loo am yemal la kër ga.
Loo am yemale ca kër ga nga bàyyi ko.
Wala nga ne taax ya.
Wala nga ne ca taax ya.
Bis ba ngi xëy dépasse.
Bis bu nekk ngay xëy di wut dépasse.
Fàtte nag ñi nga xam ne.
Fàtte nag ñi nga xam ni.
Ñoo la yoral li nga xam ne.
Ñoo la yoral li nga xam ni.
Adduna moom.
Àdduna moom.
Boo ci dundoon junni at.
Boo ci dundoon junni at.
Da nga dee.
Da nga dee de.
Fa nga yaakaarul fa moom fa du jeex nag.
Fa nga yaakaar nag nga xam ne du jeex nag.
La ka nga fa yaakaar.
Ka nga fa yaakaar.
La nga ko yaakaar.
La nga ko yaakaare.
Mu di ko def lu.
Mu di ko deflu.
Nangoo caa def dara.
Nungu woo caa def dara.
Am murit du bon.
Am murit day du bon.
Day xamadi rek.
Day xamadi rek.
Loolu nu murit yi.
Loolu ñun murit yi.
Rawatina nu Baay Faal yi.
Rawatina ñun Baay Faal yi.
Loolu ak xamadi la.
Nee na loolu ak xamadi la.
Nay bàyyi xel.
Na ni bàyyi xel.
War may Tuubaa ji ñu tëral.
War may Tuubaa ji ñu tëral.
Mbooloo mu daje nag.
Mbooloo mu daje nag.
Wax joxe ñëpp ko dégg.
Wax joo xam ne ñëpp a ko dégg.
Ñetti yow ak ñëwute.
Ñetteew ak ña wuute.
Nga noppi tasaare wax ji nag.
Nga noppi tasaare wax ja.
Ba nga fa jógee yow.
Nga xam ne ba nga fa jógee yow.
Doo def dara.
Dootoo def dara.
Ca lan doon wax.
Ca lan doon wax.
Loolu taxul ñuy wax wax.
Loolu taxul ñuy wax wax ji.
Noo bëgg kenn ku ne.
Danoo bëgg kenn ku nekk.
Téye loolu ci xolam.
Téye loolu ci sab xol.
20 dërëm.
Ko Sëriñ Tuubaa bëggee.
Ba jox ko jëm Seer Faal.
Ba jox ko jëwriñu Seex Ibra Faal ji.
Noonu la koy jàppale ñun yow Seer Faal.
Noonu lañ ko koy jàppale ñun njabootu Seex Ibra Faal gi.
Ba na mu ko bëggee.
Ba nam ko bëggee woon.
Mu xamee ne.
Mu amee ni.
Ba amee nu koy jot.
Ba amee ni kawe njortam.
Loolu ne moo ne suñu xol.
Loola moo nekk ci suñuy xol.
Mu des nag.
Mu des nag.
Fi nekk li jëlaay bi xat-xat.
Fi ne kat Baye Moustapha li jotaay bi xat-xat.
Li muy niru lu gàtt.
Li muy nuru nuru lu gàtt.
Am na ñu jaayanteegul.
Am na ñu jaayanteegul.
Nan làmb seen i jiba.
Nan làmb suñu jibe gaañi, nan làmb jibe yi.
Xam ñooy la ñuy wax.
Xam ne ñooñu nag la ñuy wax ku jaayanteegul woon.
Aw gaa yi ngi fi mel Moussa Sylla.
Aw gaa yi nga fi nag ku mel ni Moustapha Sylla mii di wax.
Wala Moussa Seck mi
Wala Moustapha Seck mii di wax.
Ci joxewul dara.
Te joxewul dara.
Bu leen xeeb li ngeen yor.
Bu nu xeeb li ñu yor Baye Moustapha.
Kenn ku ne jaaral fa nga war a jaar.
Kenn ku nekk jaaral fi nga war a jaar rek.
Waaye moom itam mu jaar fa ma jaar.
Waaye moom it mu jaar fa mu war a jaar.
Gàcce gi nag yi gën a tal mooy.
Nee na gàcce gi nag gi ci gën a tal mooy.
Jiite mbooloo ma.
Jiital mbooloo ma.
Ku ne moo la jox la.
Ku ne ngoorus lëf jox la.
Nga dajale ko muy lu jópp nag.
Nga dajale ko muy lu jëpp nag.
Nga joxe ci aslëf.
Nga joxe ci aslëf, loolu ëpp naa def.
Loolu gàcce la.
Loolu ëpp naa def bàyyi jili.
Waaw, nan ko ñeme.
Nan ko ñimee.
Waaw, li ñuy joxe, li ñuy def.
Nee na yi ñuy def.
Moo gën suñu tey.
Nee na moo gën suñ tey.
Moo gën suñu ci la amee tey.
Moo gën suñ ëllëg. Ci la ni amee tey.
Ci la amee ëllëg.
Ci la ni amee ëllëg.
Kon kàddu yaa Bëgguñu ko woon wax nag.
Kon kaddu yaa ngi noonu. Nee na bëgguñu ko woon a wax nag.
Moo tax beru.
Nee moo tax ñu jox nañu ko. Waaw, sëñ Mbacke Fall nee na moom sëñ Cheikh Jëmb Fall la joxeel.
Waaw, li fi yaa ngi xool xale.
Nee na sëriñ Cheikh Jëmb Fall la joxeel.
Waxal li ma xale. Li fi yaa ngi xool li lay jox nag.
Li fekk nañ maa ngi xool li may jox.
Say wax du jub.
Ay wax samay wax du jub.
Waaw, day xool fii.
Naay xool fii rek. Na ñëw, na xaalis bi ñëw. Na xaalis bi ñëw, ku joxegul woon na ñëw. Sëñ Cheikh Jëmb Fall la joxeel. Fii la jëm ca sëñ maam Cheikh Khady Faye. Sëñ Mbacke Fall. Mais ànd ak soxna Diagne Cissé moo joxe junni boobu. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall la ko joxeel. Yàlla ko sama borom doole fayal. Ci barkeb Sëriñ Touba Cheikh Ibra Fall, waaye yàggal fi Sëriñ Amdi Khady Fall. Ba liggéey magam yi mu taaw di liggéey bàyyi ba di liggéey maam bi, su borom kàttanal ko rek ba mu yóbbu ko fa kawe njottam, kenn ànd koog moom.
Ñi nga xam ne tudd seen tur.
Ñi nga xam ne tuddugun seeni tur.
Xam nga duñu yow Seer Faal.
Xam nga dañ ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi.
Li Sëñ Tuubaa joxe.
Li Sëriñ Touba joxe.
Nam ci joxe Seer Faal.
Nam ci joxe Cheikh Ibra Fall.
La ci joxe neneen.
La ci joxe ñeneen.
Ku nekk sa cër.
Ku nekk nag ab sub cër.
Te ku ne nag.
Te ku nekk nag.
Am nga kër Tuubaa.
Am nga kër Touba.
Kon Tuubaa nga dëkk.
Kon Touba nga dëkk.
Worma ji nag.
War ma ji nag.
Ñun ñëpp ko bokk nag.
Ñun ñëpp a ko bokk nag.
Ñoom ñëpp ko bokk.
Ñoom ñëpp a ko bokk.
Kon ku mu neex.
Kon ku mu neex.
Fi ñu jaar.
Fii ñu jaar.
Nga jaar fa ak la nga yilif.
Nga jaar fa ak la nga yilif. Sëñ Mbàkke mu sëñ am di jëriñ. Junni.
Na dem ci.
Waaw, day dem waaw. Sëñ Mbàkke Fall mu sëñ am di jëriñ junni. Waaw góor. Ba am di yàlla na fa yàgg loo tànn ko wér. Fall njëkk yaram. Waaw.
Ma ko nongol ma nongo daa danga ba ngoon nag.
Ndànk rek.
Xam nga buñ fàtte kàddu nga ñee lay wax loo.
Nee buñ fàtte kàddu ga nga xam ni ñee la ñuy wax loo. Cheikh Moussa maa ngi seen waa boox de. Waaw. Waaw.
Sama maam daa gaañu, Tijaan la, moom laa joxel.
Sëñ Ibrahima Mbaye nee na maamam daa nelaw, waaye nag ab tijaan la, moom la ko joxeel junni boobu. Moom la ko joxeel. Maa ngi seen boox ak reefon. Waaw, indi waaw. Waaw, ni ñëw waaw.
Waaje li ma wax léegi rek, ab Baay Faal amuñu lenn lu ñu fi Seex Ibra Faal bàyyeel lu dul jëf. Ku ñu romb muy jëf, bu jëf ja rafetee nañ fa jaar sant ko, njukkal ko, gërëm, ndax ci suñu tool la nekk di ca bay. Kon te sëriñ bi nag lim ñuy teg, boo ko xoolee ci li ne ci ñun lu néew a néew la, mosu sax asaka. Kon Li jublu jotaay bii rek mooy ñu bàyyi xel bu baax a baax ci li sëriñ bi bëgg, te lii mu woote nag ku ko mën, ku ñëwul tayit wala taw bi gàllankoor la wala foo mën a nekk te ngay wuyoo Cheikh Ibra Fall wala nga sopp ko wala nga bëgg bu jëfam ji àggee àggaaleel la, foo mën a nekk ak foo ko mën a jaarale na nga fexe ba say jëf agsi ci jaayante bii. Sàkk nañ ay kuréel yoo xam ni ci liggéey bi ñenn ñu nekk ak la ñu leen liggéeyloo. Sëñ Assane a ngi nii toog, ñu koy wax sëñ Assane Cilmaxa moom sëñ Amdi Khady Fall ak commission bi nga xam ne ñoom ñoo jiite wàllu finance. Kon maanaam waa coordination bi xereñe nañ liggéey bi ba lenn lu nekk taxawal nañ ko ci anam goo xam ni ku ci nekk rek la la war yaa nga ca di ko doxal. Du mën a ñàkk nag ñu leeral waa médiation ak relation extérieure bi nga xam ni mën nañoo wax ne ñoom ñoo njëkk a jug ñëpp, ndax seen liggéey moo ko laaj. Ñoom lu ëpp 10 fan wala lu mat 15 fan ñi ngi doxal seenub liggéey ci doxalin woo xam ne mucc na ayib. Ndax liggéey bi bi ko sëriñ bi tegee ci loxol Cheikh Ibra Fall ñoo murit yépp a ko bokk. Sëriñ Tuubaa nag nañu bàyyi xel ni layal na boppam bu yàgg, wax na lu leer, ndax teg na meloy murit saadex. Li ëpp a def nag mooy sàggan ba tàbbi ci biir mbooloo mi di dem rek fu ñu jëm nga jëm fa, jàpp ne yaa ngi ci biir mbir bi te fekk nag dangaa tàbbi ci biir waaye bokku ci. Ndax dafa indi ñeenti melokaan ne lii ku bëgg a nekk murit saadex ci lii ngay tënku. Waaw, yooyee nag nañu ko bàyyi xel. Bëgg sëriñ bi di ko topp, bàyyi linkaar, bàyyi dox ci coobarew, yooyu mooy yi nga xam ni mooy melo murid saadix. Sifaatu saadixul murid bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw faxtiraar. Sëñ bi da koo bañ, dane woy naa ko ngir bañ ko waru. Dafa bañ ko waru de, sol sa mbubb fu murid daje nga daje fa, luñ dugg nga dugg ca, lu maanaam fu ñu daje nga daje, ndax boo duggee sax ca la ñu dugg di nga jëf li ñuy jëf. Waaye nekk ci biir rek fu ngelaw li jëm yóbbaale la nga defe ni murid nga, te lay tax a doon murid nag sëriñ bi da koo wax. Murid nag mooy ab Baay Faal wala murid wala plus sax, ndax Baay Faal bi daa muumut dara. Loolu sëriñ bi waxoon nag ni wax ma li si dunya bi ma takkuunu tamkusu fiiha ayyuhal fatinu. Loolu nañ ko bàyyi xel. Jëfal ci àdduna ji kem li nga xam ne yaa ngi ko fi sax, na nga ko jëfal sa borom. Daan ne wax ma li naarillaahi xadra sabraka ala stidaadil arri an law tuslaka. Sooy mooy sa borom na nga ko mooy kem li nga xam ne bu la ko doon lakk nga mën koo dégg. Wax ma lil uxra xadra ma tabxaa xadaa fiiha wa man xaalafa sala xarada. Nee na nga jëfal alaxira kem la nga war a sax ci alaxira. Xam nga àdduna sii di jeex, ku bëgg a jëfal alaxira jarut jeex nga jëfale ko ci àdduna, loolu ndimbalul yàlla moo la ci fekk. Waaye nag boo jëlee li nga man lépp nga def ko, la ja des sunu borom mën na laa dimbali, rawatina ku baax kii ñu àndal nga xam ni moom ci boppam defar na lépp. Waaye nag ñoo ko war a sagal, ndax sëñ Cheikh Sarr ba ma ko déggee muy wax ne Sàmba Ngeer Masayer di ko laaj ne ko ndax yàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ëllëgee yowmal xiyaam danañ leen xàmmee. Mu ne ko Ridwaan mi nga xam ne mooy re caabi àjjana, bu Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñëwee fëgg ko, danaan ko man xaraxal baaba, ana kan mooy fëgg bunt bi? Waaye nee na fa ajaabahu bi Muhammad, ma wuyu, mu wuyu ko ci turu Muhammad. Mu ne ko man Seexul Xadiim it bu ma ñëwee fëgg bunt bi damay waxaat man xaraxal baaba, ana kan mooy fëgg bunt bi? Waaye fa ajaabahu ba tey bi Muhammadin. Nee na su ubbee xàmmiwul sama jëmm ji ak jëmmi Rasulillahi. Daan ne te ñoom ñaar ñii muy Ridwaan ak Malik, kii nga xam ne moo yore caabi àjjana, kii yor caabi sawara, sama ndigal kenn du ko ci mooy. Te kii nee naa ko ku aju ci man bul ko tëju, kii nee naa ko ku aju ci man bul ko tijjil. Kon suñu mucc sëriñ bi dimbali nañu ci. Waaye nag gis nga yére bi bu tilimee balañ koo ranger waat ci armoire bi, danañ ko fóot weer ko ci naaj wi. Fóot gi sax da ngay gis jigéen ñu xooj ko xooj mu njëkk ci guddi gi, dindi ko xooje ko omo, buñ xëyee boole ko saabu di ko fete ba mu set, ñu eau de javel ko def ko weexal, weer ko ci ligne nga ba mu wow, ñu tàngal fer à repasser, tàllalaat ko ci bam ne ñaayi, ñu soog koo dugal ci biir armoire bi. Sëñ Tuubaa ku ànd ak moom tamit dëgg da nga mucc. Waaye nag képp ku ànd ak i gàkk-gàkk gàkk-gàkk yooyu nag ñun la ñu ci gën a mën a dimbali mooy sóobu ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall bii rek. Mooy ki nga xam ni mbedd mii mu jaar te sol ñu ci, ku ci solu te nangu cee jaar da nga am muccuk àdduna, am muccuk àllaaxira. Kon ñi ngi guddal sax ci wax ji, xanaa dañuy leeral waa médiation ak relation extérieure te sëñ Ndaam mu soxna Mbène Fallou ak sëñ Mor Talla Fall jiite ko, ànd ko ak sëñ Fallou Cheikh ak sëñ Falloum sëñ Amdi Yaasin ak ñañu ko séqal.
Ñoom bari na dem nañu ci kër yi bi ñu toogee nii ñi ngi wër. Dem nañ kër sëñ Abdul Ahad, sëriñ Sidi boole leen ak sëñ Moussa moom sëñ Abdul Ahad bañ waxtaane ak moom liggéey, ndax sëñ Amdi dafa wax ni liggéey bi nañu ko séq ak waa dëkk bi. Naka jekk xaj na loolu ñi ngi ci woon, waaye gën nañu cee soññ ñi ne ñi moom dëkk bi di rakki sëriñ bi ak borom pénc yi ci dëkk bi ak seex si ak chef de village yi ak délégué de quartier yi ak bàjjeni gox yi ak ñi yore ay association, mboolem ku jiite mbooloo rek liggéey bi daf laa bëgg a jege ànd ak yow ñu seet nan la ñuy def ba doxal liggéey bi. Ba ñu jógee kër sëñ Abdul Ahad Gaabu dem nañ kër sëñ Fallu Mbàkke ci Cheikh Abo Baraka, waxtaan naa ak ñoom ci liggéey bi. Am na ci loo xam ne fan yu néew danañ gis ñu wane ko ci média bi, ña ca rotal seeni kàddu amut ci ñoom nag ku dut ne rafetlu nga liggéey bi ba ñaan ci suñu borom. Kon képp koo xam ni ci murit dëkk bii na nga xam ne sa kilifa gi nga xam ne mooy sa bunt liggéey bii ma nga ca, kenn jiitu ko ca. Kër Sëriñ Baara, Cheikh Mamadou Lamine Baara dem nañ fa, sëñ Cheikh Coro moom la ñu leen boole loon moo leen recevoir. Kër Sëriñ Chouaïbou dem nañ fa gisante ak Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou, mu wax ci tamit kàddu yu am solo ak soññee. Kër Sëriñ Mourtada Mbacké moom Cheikhul Khadim moom it dem nañ fa. Kër sëñ Modou Moustapha dem nañ fa, fekk fa sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ni mooy kilifa kër ga, mu jël ci ay kàddu moom it soññee ca soññee yoo xam ni nam ko defe woon ci yoonu njëkk wa rek yeesalaat na ko. Kër sëñ Abdul Xaadir dem nañ fa, sëriñ Cheikh ma nga xam ne mooy kilifa kër ga, moom it mu joxe ci ay xalaat soññee ca soññee yu am solo. Kër sëriñ Daam Atta muy kër sëñ Ibrahim dem nañ fa. Daaru Salaam dem nañu fa. Kër sëñ Daam Abdourahman Lo dem nañu fa. Kër sëñ Moussa Ka dem nañ fa, fekk fa xalifa kër ga moom it mu joxe ci ay kàddu ak i soññe yu am solo. Kër sëñ Malick Basin si ak sëñ Mor Khary si dem nañu fa. Gédé Bousso xalifa sëñ Mbàkke Bousso dem nañ fa. Kër Ñang dem nañ fa. Daarul Mannaan ci kër sëñ Mbàkke Dabasaar moom it dem nañ fa, mu wax ca tamit ay taxawaay yu ama am solo. Kër sëñ Adama Guèye dem nañu fa. Kër sëñ Abdoulahi Diané, waaw, kër sëñ Ñaan Diop dem nañ fa, fekk fa sëñ Lamp Diop ma nga xam ne moo ne ca kër ga. Njaaréem dem nañ fa ci sëñ Fallu moom sëñ Basiiru mi nga xam ni mooy rakki sëriñ bi, ndax dañu ne woon kër sëñ Basiiru kon gannaaw sëñ Muntaxa mooy borom liggéey bi nañu dem ca sëriñ Fallu, waaye moom mu dolli ñu pësteef boo xam ni ndax xam le ne man day genn kàddu gu ma war a wax amut. Fii ma nekk aw ma fi dara, moom ma fi lenn, liggéey bépp sëñ Muntaxa moo ko moom moomaale ma, kon la mu nekk rek ca loole rek laa nekk. Kër sëñ Abdoulaye Diané dem nañ fa. Kër sëñ Rijal Seck moom it dem nañu fa. Kër sëñ Daaru Asan Njaay di suñu bokki bopp yooyu nga xam ni war may Tuubaa ji mën nañoo wax ni Cheikh Ibra Fall ba mu ko dalee sàmm yàgg na, ndax nee nañu bi nga xamee ni ku baax ki ku ko mas a ñëw fekk mu toog nga nuyu ko sol mbaxana wala nga waxeek moom noo ko wër ta waxe moom fa saasa du muñ dara, da koy daal di faj. Waaye wax nañ ci ca yooyu jamono ku baax ki Cheikhul Khadim day daal di woolu sëñ Daaru Asan ne ko damaa bëgg nga waxal ma ak sa mbokk mii. Bu ko xëccee ba nee mu ne ko ah Faal nii ngay def rek kat ni la lii kat dama ko munul, waaye sëriñ bi moom nii nga koy waggare rek la ko ñëpp war a waggare. Waaw. Kër sëñ Mandumbe Mbàkke moom it dem nañu fa. Kër sëñ Ablaye Diané dem nañ fa. Ak sëñ Moustapha Diop Ndar ñi nga xam ne ñoom ñooy waa jéemul, mu bokk ci ñi sëriñ Muntaxa dénk université bii ñu koy taxawu ci wàllu njàng. Ñoom nag seen pësteef faaw ñu leeral ko, ndax ci jamono yi sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda yal na ko yàlla dolli tawféex, ñëwoon nañ fii ñoom def délégation wax ni dañoo bëgg a jàpp ci liggéey bii Cheikh Ibra Fall di liggéeyloo Sëriñ Touba di liggéeyloo maam Cheikh Ibra Fall. Daal di ne la ñu gis ca suñu koñ su fekkee am nañ ci ndigalul sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, dañoo bëgg a def li ñuy wax sàmm war mooy Touba ci suñu gox, ndax booba ay ndaw nga fa di fa def yoo xam ne kenn xamul lu mu doon.
Ñu takkutoo nag fas yéene buñ ci amee ndigal ba boobee sëriñ bi joxoon na leen ci ndigal loola ba nëgg ni ñi ngi koy wéyal. Demoon nañ fa yoon wuñ ñu fa yabaloon, waaye mbooloo mi itam di waa relation ak médiation extérieure dem nañ fa ñoom it ci fan yi ba la fa nekkoon loola ma ngay gën di wéy. Loolu it day mel ni moo war a am ci maanaam mboolem dëkk bi, ndax pénc yi yaatu na, dëkk bi yaatu na. Kon li koy saafara mooy ñenn ñu nekk jàpp ni li war Baay Faal ci liggéey bii moo leen ci war, ñu di ko saytu ca foofee. Kër yi ñu dem yépp it nag tënk nañu ak ñoom ay doxalin yoo xam ni yaakaar naa muy plan d'action yoo xam ne suñ ci wéyalee liggéey bi dana dox te it dana gën a am ak jàppandal. Kon daal loolu mooy li nga xam ni dama ni woon naa ko leeral. Waaye ku mel ni sëñ Maam Cheikh mu Baye Ndam nga xam ni ci waa communication lañ, wala sëñ Assane Oudot wala sëñ Bachirou, ñooñu ñooy waa communication ak ñeneen ñi ñu ko seqal. Waaye ñu ak laa gën a jekku ci jotaay bi ñu ma fi seen du ñàkk ñoom am ci ñu ñëw dolli ci rek ay kàddu. Waaye daal lii mooy li nga xam ni fi la liggéey bi toll. Ñi ngi alerté nag ndax dëkk bi comme lii occasion la dañ koy leeralaale, surtout ñiy football ci dëkk bi ak borom sareeti mbaam yi, ñooñu nañu ñu dimbali tënku ci li sëriñ bi bëgg. Gis ñi nga xam ni dama ni ñi ngi alerté nit ñi ci ñu yii du ñëpp, waaye am na ci ñoo xam ni wayute gu metti gi am ci dëkk bi lépp ci ñoom ñooñu lay jaare. Dañuy jël seen mbaam yi di leen drogué, buñ gannaaw bu ñu drogué woo ñoom ba noppi. Am na ci ñoo xam dañuy jël sàngara di ko wëgge mbaam yi, di leen genzal, ñuy daw ci dëkk bi di course di def yoo xam ni loolu nañu ci bàyyi xel tëñ fas ko yéene arrêté ci ni mu gën a gaawee. Football bii nga xam tam sëriñ bi bi mu fekkee lettre bi Cheikh Abdoul Ahad bi moo ne woon politique bi ak football bi, loolu ñi ngi ñaan ñëpp ñu ba ko, ndax Cheikh Ibra Fall kat li ittee mooy ñëpp jariñ ji Sëriñ Tuubaa, li Sëriñ Tuubaa ne woon saa nafin bi laa dararin, loolu mooy li nga xam ni mooy melokaani maam Cheikh Ibra Fall lamboo.
Ñaari maam yi ko boole ci woon bi ñoom la joxeel kon Baye Jibril Seck.
Kon suñu sañoon lépp dana jag te kenn du loro, noonu la ko sëriñ bi bëggee, foofu it la ñu bëgg a tënk liggéey bi. Waaye nag nañu xam ne li sëriñ bi bëgg nag ci dëkkam bi, faaw nag day am. Loolu moom ñi ngi ci alerté ñëpp, di ci tàllal loxo ñëpp. Képp ku ci am pexe wala nga am ci kàttan goo ci war a jëfe, na nga xam ne liggéey bii kenn génne wula ci, ñun ñëpp a ko bokk. Nañu bàyyi jëfin yu salte yooyu ñuy def ci dëkk bi. Wax nañ ko nag, waxati ko, ñi ngi koy dellu di ko waxaat. Waaw, yooyu moom waaw, kilifa yi dañuy wax rek, yooyu moom yii kay xanaa dafa gën a xaab, dañ cey gën a xaabaabal. Waaye moom mboolem luñ fi doon tere tey jii lañ ko gën a tere. Nañu làmbaayoo war ma sëriñ bi li mu ñaan ci dëkkam bii, képp ku bëgg a dajeeg loolee faaw nga tënku ci li nga xam ne moom la ñaan ci xasidaam googu di Matlabul Fawzeyni. Te buñ ci maase woon tënku, danañ gis xéewal yoo xam ne danañu jóge penku, jóge ñu sow, jóge ñu saalum, jóge ñu gànnaar, jóge ñu ci kaw ak ci suuf. Nañu dimbali suñ bopp te noppal ñi sëriñ bi liggéeyloo tënku ci li mu bëgg.
Baye Jibril Seck.
Sëñ Moustapha Sylla jegesil fii. Kon ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu, di tuub nag ci suñu kàddu gu xumb gi, te suñuy kilifa rek nekk ci jotaay bi, ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Baax a baax. Moom nag moo jiite confédération bi nga xam ne amoon nañ ndigal ci Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda ngir sosoon ko, muy France, moom Balde moo ko jiite, muy Suisse, sëñ Aline Badara Diop nekk Genève jiite ko, muy Italie, sëñ Saliou Ndiaye jiite ko, di fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñëpp ba ci sëriñ Manga Sylla jëwriñu Espagne ci fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall. Ñooñu it mboolem liggéey bu fi Cheikh Ibrahima masal liggéey fii, gis nañ ci seen liggéey bu baax a baax a baax seen loxo, moo xam muy fédération yi yëpp. Boo demee itam li jóge lu mel ne ay Hollande, Amsterdam, lu mel ne Belgique, moo xam Liège, Anvers wala li ko wër, nga ñëw ba France ak li ko wër frontière bi foofu nga xam dañoo jegee, ñoom itamit def nañ benn confédération boo xam ne jëwriñ sëñ Xaadim Mbegere moo ko jiite ca Hollande, Amsterdam. Ñoom it sëriñ baa ngi leen di soññ, ay jàmbaar lañ, ñu ngi jëf sofu seen liggéey ci biir liggéey bi. Waaye sëriñ bi saa su ne day wax ne dafay bëgg mbooloo yépp nag ñuy tënku di ànd liggéey bi, ndax loolu itam day gën a jàppandi liggéey bi. Waaye loolu lépp xam naa li ci sunu kanam incha allah dana maanaam kàddu sëñ bi dana gën a feeñ jëm ci ñoom. Waaye fi liggéey bi toll daal, Mooy mboolem ku tënk ci biir fédération yi nañ xam ne sëriñ baa ngi leen di woo. Daayira yi nga xam ni itam xëy na dañoo beru ci ay roq di liggéey ñoom itam nañ xam ne sëriñ baa ngi leen di woo. Moo xam Europe, moo xam Afrique ba Amérique ba États-Unis fépp, ndax gis nañ ne Canada ak li jëm ci Amérique ñoom itam ay jàmbaar lañ, saa su nekk ñi ngi xëcc Canada sëñ Maam Cheikh ak mboolem murid yi ñu àndal liggéey bi. Liggéey yi fi jaar yëpp gis nañ ko ci koor gi ak ci tabaski yëpp, ñoom it sëriñ baa ngi leen di soññ. Amérique ñoom itamit liggéey yi nga xamante ne bii ñu ngi ci di ci ay jàmbaar lool, moo xam ci New York ak li ko wër lépp nag, ba ci mbokk yi nekk Philadelphie nga xam ne saa su nekk suñ defee bisub Maam Cheikh Ibrahima Fall dajale lu ëpp 10 million di ko dajale di ko indil fii sëriñ bi, ñooñu itam sëriñ baa ngi leen di soññ, fu mel ne jëwriñ sëriñ Amadou Mbengue ak murid yi nekk foofu yëpp. Waa Maroc itam nga xam ne ay jàmbaar lañ lool, defe naa ne buñ tuddee Maroc xam naa ku mel ne sëñ Assane Odot ak ñoom sëñ Maam Cheikh Zikrullah wala murid yi fi nekk xam nañ dëkk boobu, parce que am na fa Baay Faal yi fa nekk ay jàmbaar lañ lool. Ñoom it ñi ngi dajale, sëñ Saliou Diop jiite leen ak murid yi nekk foofu, ñu ngi waajal ñoom itam ngir ñëw fa séenee sofu ci liggéey bi nga xamante ne bii ñoom it ay jàmbaar lañ lool. Fu mel ne Marseille tamit nga xam ne ñoom sëñ Gora Sarr defe naa jëwriñ la ci kër, ci taalibe kër gi la bokk, ak ñoom sëñ Baba Mbow ñoom itam ci kër gi la, defe naa jege nañ kër gi lool. Ñoom it ay jàmbaar lañ yoo xam ne dañuy liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall foofu itam, ñoom itam sëriñ baa ngi leen di gën a soññ, di leen gën a woo ñoom itam ci liggéey bi, ngir ñu xam ne liggéey bi moom seenub liggéeyee, ndax liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall rek la. Ah waa Bruxelles wax naa ko léegi, waaw waa kay. Kon mboolem jëwriñ yi nga xamante ne bii ñu ngi ci àddina si yëpp nañ xam ne liggéey bi li ci sëriñ bi yittewoo rek mooy li Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg sotti, te loolu faaw mu am, mooy bëgg sëriñ bi. Sëriñ Saliou Fat Sow mi toogoon fii moo ma nettali na ma Baye Ibrahima Thiam mas na ko wax ca njëriñ na ko seen maam Cheikh Ibrahima mas naa toog fii ne sëñ Bamba lu bëgg mën naa am, kon faaw li sëñ bëgg faaw dana am, Yàlla nañ bokk ca nag ñay sotti loola ña koy amal. Kon li ci des mooy rek xam ne sëriñ bi lim soxla ab lim la, am na nag lu fi teew, waaye nañ xam ne du asakay li sëñ bi soxla, ndax ku ne xam na ne ay oto soxla nañ ko, ku ne xam na ne soxla nañ gasoil, ndax yaakaar naa ne oto yi xëy di wër suba ak ngoon dana soxla gasoil bu bari bu ci dem. Ku ne xam na ne itam soxla nañ ay jumtuwaay yoo xamante ne bii day jàppandi liggéey bi. Yooyu nag mboolem ñi ñuy dégg ci àddina si yëpp du sëñ bi xaalis bi rek la soxla. Koo xam ne yor nga oto boo xam ne mën nga koo jaay ko ci jëmmi Cheikh Ibra Fall ak war may Tuubaa yi tax mën nga koo indi. Oto boo xam ne mën naa dox yittey sëriñ bi ñu ngi koy xaar. Loolu nag mboolem ñi ne bitim réew ñoom xam nañ loolu, te it yaakaar naa ne buñ ci doxee dana gaaw a sotti loolu ci ñoom, loolu xam ñëpp xam nañ loolu. Kon nañ xam ne sëñ bi ni mu soxlaa koppar yi ngir luy jàppandi liggéey bi, noonu la soxlaa ay daamar yoo xam ne fu mu jàppandee ci àddina si yëpp man nañ koo daañu indi sëriñ bi ngir mu mën a bokk ci lii liggéeyal sëriñ bi. Waaw, ndax xam nañ ne àddina si bëri na ci ñoo xam ne léeg-léeg ñu indi ay daamar di ko jox sëriñ bi. Gis nañ waa Canada liggéey bu am solo bi ñu liggéey ci sëriñ Amdi, muy daamar gi nga xam ne indi nañ ko fi fii, muy daamar gi mucc ayib jox ko ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ci sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Gis nañ waa Espagne itam liggéey bu lay bi nga xam ne liggéey nañ ko, jënd camion bu mag indi leen ko sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Loolu ñun ñëpp fi la ñu fekk. Kon nag bu fekkee ne sëñ bi dafa wax ne ay oto soxla nañ ko yuy wër dëkk bi, ndax am na oto yu fi nekk, waaye ku ne xam na ne oto yoo xam ne du noppalu guddi du noppalu bëccëg, léeg-léeg mën naa paan, mën naa am ay gàllankoor, loolu ku ne xam na ko, ndax moteur bi mën naa sonn, ndax day daw guddi di daw suba di daw ngoon. Waaye nag comme ci réew ma moom ñëpp ñu ngi may jàkkaarloog man, xam nañ ne am ko fa moo gën a jàppandi am ko fii. Loolu moom kuy seetaan xam nga loolu, am ko foofa moo gën a gaaw fii. Am sëñ Moussa Sylla am daamar foofa indi ko fii moo gën a gaaw fuuf fii. Kon nañ xam ne lu ca nit man, muy daayira, muy fédération, muy mbooloo, muy koo xam ne sax yor na fa oto boo xam ne bëgg na koo jox Cheikh Ibra Fall, mën naa egsi fii mu bokk ci oto yi liggéey sëriñ bi. Kon sëriñ bi daal loolu la waxoon ne nañ ko soññee. Soññee bi daal biir réew mi ak bitim réew yépp la, moo xam fii tàmbalee ci liggéey bi fii ñu ko tàmbalee di ko woote te am lu fi jot a daje, ak mbooleem kuy dégg say kàddu ba ci daayira yi nekk Ndakaaru ak li ko wër, di fédération yi, di daayira sopp yi nga xamante ne bii waxuma sax ñu tënk rek ci ne ay Baay Faal dañoo jébbalu, waaye ñi nga xam ne sax donte ne yeneen i kër lañ yaakaar, waaye def nañ Cheikh Ibra muy seen jëwriñ, ndax bari na fi daayira yoo xam ne nañuy yóbbule, dañuy yóbboo addiye, noonu la ñuy indee addiye fii, donte ne sax du fii mooy seen moo fa lañ jébbalu, waaye luñ jëfal lépp lu ñuy def danañ ca sàkkal Cheikh Ibra loo xam ne danañ ko ko indil. Loolu àddina bépp xam nañ ko, ndax maam Cheikh Ibra moo waxoon ne Li ma yeew ci nag yi ndénkaan ci gétti jàmbur yi, su ma ko yeewee gétt yi raaf, ndax sama yëkk yaa ci gétti gaa yi di bëndeelu. Loolu biir réew meeg bitim réew yépp ci yam. Murit boo fi gis muy liggéey, Cheikh Ibrahima la def ci kanamam, moom lay def royukaayam. Te kenn ku ci nekk am nga yéene sàkk sa addiya muy jaar ci Cheikh Ibrahima Fall Baye Murid la. Kon li sëriñ bi soxla toog yow lañ cee woo. Mbooleem loo xam ne mën naa jàppandi lii liggéey bii, sëriñ bi nee na mi ngi la ciy xaar. Ndax lan mooy moom tàmbali na, wane na aw yoon, ndax 20 million la yëkkati teg ne nañ ko tàmbalee, daal di woo ñëpp. Kon kenn ku ci nekk waratoo dese dara. Cheikh Ibrahima nag nee na li leen Yàlla lay jox, su leen ko joxul sëñ Bamba dana xewi, te bu xewee koo ko jox du ko jël. Dëkk bii kenn ku ne ci noonu war naa jéem a taxaw temm ci li sëriñ bi bëgg ngir sàmmal ko war may dëkk bi di Touba. Ndax foo xam ne ku tedd kaa ñi fii fi la tëdd, ñu baax ñim àndaloon ñëpp fi lañ nekk. Lu leere noonu kenn amu ko ci àddina si. Koo xam ne ñi nga jur ak ñi nga yar ñëpp yaa ngi leen foofu ci sa kanam, kenn manquéwul. Loolu lu leere noonu Sëriñ Tuubaa rek ko am. Kon loolu ku ko am da nga koy fonk te wormal ko. Loolee la Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg, te xam ne li mu bëgg Cheikh Ibra Fall rek ko ci doy, ndax loola ca démb la woon ba tey jii Cheikh Mouhamadou Mountakha yeesalaat loolu ndigal loolu ci mboolem ñi fi jota ñi fi jaar ba egg si tey jii ki nga xam ne mooy Sëriñ Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Kon yoon waa ngi noonu, loolu la sëriñ bi waxoon jëwrinam yii di njaboot ak boppam jii ñu daje tey jii woote mboolem nag ñi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibra Fall lañ, tàmbalee ko ci kër Cheikh Modou Moustapha Fall ba ci kër sëñ Gunda Sarr Bigué ba kër maam Saliou Fall, kenn desul. Seeni jëwriñ ñëw nañ, seeni njaboot ñëw nañ, seeni taalibe ñëw nañ. Mboolem seex yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu njëkk a jox seen bopp Cheikh ba ca Gànjool, ba ci ñi nga xam ne sëñ Modou Moustapha Fall la mujj a wàcce ci daara ji, kenn desul. Xam ne naa ci ñu bari. Kon day mel ne li Cheikh Ibrahima Fall am lépp ñëw nañ, soppe yi wëllëre yi kenn manquéwul, ñëpp ñëw nañ. Kon nag li fi jot a daje, sëriñ bi xam naa ne bu jëlee kàddu danañ leeral liggéey bi fi mu toll. Ku mel ne sëñ Bara mii moom sëñ Dame Abdourahmane Fall Saliou bokk ci ñi jiite communication bi, danañ leeral fu liggéey bi toll. Tey tamit sàkk woon nañ, xam naa ne waa àdduna bi itam ci ñuy laaj ngir li ñuy gis ci internet bi di ko gis ci àdduna, sàkk woon nañ itam xam, maanaam xam ba xam ban waxtu la ñuy tàmbali liggéey bi. Loolu am nañu ko doon laaj léegi. Yooyu yëpp nag dama lay wax ne bu sëriñ bi jëlee kàddu, lépp luñ ko war a leeral danañ ko leeral, xam li ñuy def buñ jógee fii ak ci lan lañ jëm, loolu lépp sëñ bi dana ko leeral. Waaye tey daal li ñu woote woon mooy jaayante ngir soxla ay addiye yu jëm ci liggéey bi. Loolu kon ñu jox sëñ Bada mu àggale li def ci liggéey bi. Ñu ngi sant di gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi.
Bokk ak ñoom waalu sëñ bi teew nañu, jullit yi ñu bokkal lislaam bi te Alquran waxam ni wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu teew nañu. Kon nag sëñ Amdi Khady Fall cant gi mu am ci teewaay bi ko njabootu lislaam gépp teewal ci sàmm war may Tuubaa ngir bëgg mu gën a dëgër ba li sëñ Tuubaa bëgg mu amee ko ni mu ko bëgg, ndax faaw mu am ko, yal na Yàlla boole ci ñi tax mu am ko. Kon nag ñu déglu sëñ Maam Cheikh Khady Faye di maam sëñ Assane mu jot li cant sëñ Amdi Khady Fall ak ay kàddoom. Bu ko defee nag mu tàllal magam bi baax jii fi nekk di Maam Lamp Fall ñaanal mbooloo mi. Sëñ bi bisimilah. Sëñ Maam Cheikh nee na mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na ñu ngi nuyu bokk yëpp, di nuyu bokki taalibe yëpp, di nuyu bokki pas-pas yi, di leen jot li nuyoo sëñ Amdi Khady Fall ak i cantam ak i jaajëfam. Sëriñ bi nag dafa woote, ñu ko way wuyu si ñëpp wuyu si ko, mboolem bunti kër maam si Ibrahima Fall yi ba kër maam Serigne Fall Daaru Xafoor, mboolem jëwriñ yi, mboolem seex yi, mboolem magi taalibe yi, mboolem koo xam ni sa yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ibrahima ak soppe yi ak wëllëre yi ak am di jàmm yi, ñu ci nekk ci ñoom ñooñu teew nañu fi. Kon nag sëriñ bi mi ngi xamal mbooloo mépp ni xolam sedd na ci teewaay bi nga xam ni ak wuy si bi nga xam ni dafa mel ni ñëpp dañ koo man koo ñëw wuy si ko. Sëriñ bi nag bi mu wootee li mu woote génnu ndigal, dafa woote woon ngir murid yi wuyu si ko, Jaayante jaayante nag yàgg na ci lislaam.
Jaayante nag yàgg na ci lislaam, jamono Yonent bi
Te jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante nga am.
jaayante nga am. Xëy na nag toog nañ ab diir mel ni lu raaf, Sëriñ Tuubaa Maam Cheikh
Xëy na nag toog nañu diir mu mel ni lu raaf. Sëriñ Tuuba ak Maam Cheikh Ibra indiwaat jaayante.
indiwaat jaayante. Mag ñi ñoo ci nekk, suñu waajur yi nekk ci ba tey jii sëriñ bi woo ci murid yi.
Mag ñee ci nekkam, sunu waajur yi nekk ci ba tey jii sëriñ bi woo ci murid yi.
Kon nag loolu moom yoonu murid ñoo ànd.
Kon nag loolu moo yoonu murid ñoo ànd.
Sëriñ bi nag gis na jëf mboolem ñi ñëw jëfe nañu yéene te wax nañ ni
Sëriñ bi nag gis na jëf ji, mboolem ñi ñëw jëfe nañu yéene te wax nañu ni
fas yéene wu ñoo yemale seen jëf foofu.
fas yéene wu ñoo yemale seen jëf foofu.
Kon nag lu bëri dañoo tàmbali
Kon nag lu bari ñu bari daal dañuy ne dañoo tàmbali.
sëriñ bi gis na ko te lu rëy ci moom te loolu li muy firndeel mooy murid yëpp moom murid yëpp murid maam Cheikh Ibrahima bokk pas-pas bokk yéene.
Loolu sëriñ bi gis na ko te lu rëy ci moom la. Te loolu li muy firndeel mooy moom murid yëpp murid ci maam Cheikh Ibrahima ñoo bokk pas-pas bi, bokk yéene ji.
Liggéey bii ñu doon liggéey nag
Liggéey bi ñu doon liggéey nag nu ngi koy dajale.
ñu ngi koy dajale. Bu noppee léegi daan benn commission boo xam ne ñooy dugg ci biir saytu ko, xool ni mu toll, te buñ ko xoolee def na ko siiwal ba ñëpp xam liggéey bi fu mu toll.
Ba nu noppee léegi dina am benn commission boo xam ne ñooy dugg ci biir saytu ko, xool ni mu toll, te buñ ko xoolee dinañu ko siiwal ba ñëpp xam liggéey bi fi mu toll.
Léegi nag liggéey bi weesu na, def nañ ko ni ko sëriñ bi bëgge woon, waaye nag ndigal lu dul dàkk muy ndigalu war may Tuuba ndegam du dàkk
Léegi nag liggéey bii weesu na, def nañu ko ni ko sëñ bi bëggee woon. Waaye nag ndigal lu dakk muy ndigal war may Tuubaa, ndegam lu dakk taxawaay bii wërtu dakk.
taxawaay bii warta dàkk. Danañ waxtaan ci suñu biir xool ba xam kañ lañ koy jàppaat.
Dinañ waxtaan ci suñu biir xool ba xam kañ lañu koy jàppaat.
Dañoo bëggoon buñ toogee ba jëmmi jamono xëy kenn xamul ñaata weer la, xamaguñ ko, danañ ko waxtaane.
Danoo bëggan buñ toogee ba jëmmi jamono, kenn xamul na ñaata weer la, xamaguñu ko nag, waaye dinañ ko waxtaan.
Su ko defee saa yu ko laajee ñu def lu mel nii, bu jaree génn ko sax mu génn dëkk bi dem feneen ngir dimbaliwaale ña fa ne ñu defe ko foofu.
Su ko defee saa yu ko laajee nu def lu mel nii, ba jaree génne ko sax mu génn dëkk bi dem faneen ngir dimbali waale ña fa ne ñu defe ko foofa.
Kon nag na murid yëpp xam ne liggéey bii moom ndigalu war may Tuubaa
Kon nag ñun murid yëpp xam ne liggéey bii moom ndigal muy ndigal war may Tuubaa ñoo ànd rek.
ñoo ànd. Fekk war ma jàngi dox jaayante bi dañoo nangu mu dox, na ko murid yëpp xamee noonu.
Fekk war ma jàng dox jaayante bii dañoo namm mu dox, na ko murid yëpp xame noonu.
Léegi nag boobaak léegi ñu ngi ci waajtaay di waxtaan, di lëlu, di nas ay pexe, di yeesalaat mu jëm nag ci liggéey bi, ñu waxtaane liggéey bi ngir sëriñ bi bi mu ko jëlaatee dafa wax ne li ma fi fekk baax na, waaye nag dama bëgg mu gën a baax.
Léegi nag boobaak léegi ñu ngi ci wàccaay di waxtaan, di lëlu, di nasi pexe, di yeesalaat mu jëm ci liggéey bi, ñu waxtaane liggéey bi ngir sëriñ bi bi mu ko jëlaatee dafa wax ne li ma fi fekk baax na, waaye dama bëgg mu gën a baax.
Loola nag moo waral boobaak léegi ñu di ci nekkal di wax, di waxtaan, di lal ay pexe yoo xam ne bu sottee liggéey bi dana am kanam xar kanam bu yees boo xam ne dana dëppoo ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee, dëppoo ni ko Maam Cheikh Ibrahima bëggee.
Loola nag moo waral boobaak léegi ñi ci nekkal di wax, di waxtaan, di lal ay pexe yoo xam ni ba sottee liggéey bi dana am xar kanam bu yees boo xam ni dina dëppoo ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee, dëppoo ni ko Maam Cheikh Fall bëggee.
Fekk boobu nag lu ñu mën ngir gaawal suñu jéego danañ ko def.
Fekk booba nag lu ñu man ngir gaaw suñu jéego dinañu ko def.
Xëy na nag dañuy leem, waaye dañoo bëgg luñ ci leem rek ñu fas yéene koo takk.
Xëy na nag dañuy leem, waaye loo bëgg luñ ci leem rek fas yéene ko takk.
Kon nag na murid di dal te def ndànk te xam ne tekk bi waajtaay la, tekk bi bëgg mu gën a baax.
Kon nag na murid yi dal te def ndànk te xam ni tekk bi wàccaay la, tekk bi bëgg mu gën a baax la.
Nañ ko xamee noonu te kenn ku ci nekk muy commission yi, commission bu ci nekk jëwriñ ja ca nekk na fexe ba képp ku bokk ci commission bi dajale la, ñoom ñu def seen lël, seeni lëli bopp, seeni lëli biir.
Nañ ko xamee noonu. Te kenn ku ca ne muy commission yi, commission bu ci ne jëwriñ da ca ne na fexe ba képp ku bokk ci commission bi mu dajale la, ñoom ñu def seenu lël, seen lël yi bopp, seen lël yi biir.
Commission bu nekk waxtaan ak ñoñam ba ñu gën a gindikoo ba li ñu war a doxal ñu doxal ko.
Commission bu ne mu waxtaan ak ñoñam ba ñu gën a gindikoo ba li ñu war a doxal ñu doxal ko.
Loola nag dañ ciy roy commission médiation et relation extérieure
Loola nag dañ ciy roy commission médiation et relations extérieures nga xam ne Baye Ndam Fall moo ko jiite.
nga xam ne si Baye Ndam Fall moo ko jiite. Fan yi yëpp ñu ngi wër dëkk bi di dem ci kilifa yi, di dem ci penc yi, di dem ci ñi ñu war a dem ngir liggéey bi dem ci terrain bi.
Fan yii yëpp ñu ngi woon dëkk bi di dem ci kilifa yi, di dem ci pénc yi, di dem ci ñi ñu war a dem ngir liggéey bi dem ci terrain bi.
Dëgg la, waaye communication moo ci gën a am solo.
Dëgg la, waaye communication bi moo ci gën a am solo.
Te commission bu nekk na roy commission boobu ma tudd,
Kon nag commission bu ne na roy commission boobu bii mu tudd muy médiation et relations extérieures.
muy médiation et relation extérieure. Ndax ñun lii ñu nekk sëriñ benn ko sax dañ def
Mais ndax noonu lii nu nekk sëriñ benn ko sant.
Nan def nan fexe nag ba lépp baax.
Fexe ba lépp baax. Waaye feeg boobu commission yi nag ku ci war a liggéey sa liggéey bopp na nga ko liggéey, fexe li nga war a doxal nga doxal ko ba mu des nag commission yi war a dem ci terrain ñoom nag nañuy diglu, ndax oto yi noppeegul, lañ war a yokk ci ay oto yokkaguñ ko, tëli yi ñu ngi ci te noppeegul, carte yi noppeegul, fañ war a dem fa ñoom bàyyi ndaam di dem am na lu fa war a tukkee.
Waaye fekk boobu commission yi nag ku ci war a gis liggéeyu bopp na ko liggéey ba li nga war a doxal nga doxal ko ba mu des nag commission yi war a dem ci terrain bi. Ñoom nag nañuy diglu ndax oto yi noppeegul, la ñu war a yokk ci oto yokkaguñu ko, tëli yi ñu ngi ci te noppeegul, carte yi noppeegul, fa ñu war a dem bàyyi daam ñoom fa ñu dem am na lu war a tukkee.
Loolu nag buñ ko jëlee danañ ko càmbar, diglu wax kilifa yi lañ ñu wax ak suñuy xalaat, ñu boole ko xool ba xam buñ jugaatee ban doxin la ñuy ak nan la ñuy liggéeyee, ban façon liggéey la ñuy jëlaat mu doon liggéey war may Tuubaa.
Loolu buñ ko jëlee danañ ko càmbar, diglu wax kilifa yi lañ ñu wax ak suñuy xalaat, nu boole ko xool ba xam bu ñu jógaatee wan doxin lañuy dox ak na nan la ñuy liggéeyee, ban façon liggéey moom la ñuy jëlaat nag mu doon liggéey war may Tuubaa.
Sëriñ baa ngi sant bu baax, di jaajëfal bu baax nag mboolem ñu ñëwoon ci jaayante bi.
Sëriñ baa ngi sant bu baax, di jaajëfal bu baax mboolem ñu ci jaayante bi.
Seen liggéey agsi na, muy kilifa yi bokk ak sëriñ bi, muy seex yi di jëwriñ yi, ñoom ñëpp rek ak mbokk taalibe yi ak soppe yi ak wëllëre yi, ñoom ñëpp seen liggéey agsi na.
Seen liggéey agsi na, muy kilifa yi bokk sëriñ bi, muy seex yi di jëwriñ yi, ñoom ñëpp rek, ak muy bokki taalibe yi ak soppe yi ak wëlëre yi, ñoom ñëpp seen liggéey agsi na.
Sëriñ baa ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal.
Sëriñ baa ngi sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax, waaye di leen ñaanal. Maam Cheikh yeew bu wàccee dañuy liggéey, noo nekk ca Kees, ana Keeba Alaaji Maysa Sekk moo fa nekk ci Abdou Lahad. Sëñ Asan am lu muy santaane, waaye nag di leem nag di leem li nga ne léegi dañuy leem. Alaaji Maysa Sekk taxaw ci frontière bi ni ko neel na sutti, sëñ bi ne teg, mu ne ko neel na sutti faal dangaa mën a leem, waaye boo ne sutti rek mu sutti. Sëñ bi ne teg, mu ne ko dangaa mën a leem. Sëñ Asan Faal ne ko Alaaji Maysa Sekk, mu ne ko Faal, mu ne ko damaa mën a leem, damaa bañ a juum, damaa mën a leem, damaa bañ a juum. Waaye man sëriif lépp loo ma sa leem takk naa ko ba mu dëgër, ma yëkkati ko ba ñëpp seen ko, ma yóbbu ko ba fa mu jëm ma teg ko fa. Loolu ngeen bëgg, yéen leen ci Yàlla jàppale tam ànd ko yéen. Noo wax amin, noo amin, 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 noo wax amin. Tàllal leen soxna yi, tàllal leen jeexal joxal. Amin, amin, amin. Jërë ngeen jëf.